Démb lañ ma contacter ne benn xale bu jigéen dafa dugg ci benn live, am lu mu fa wax, yónnee nañ ma vidéo bi. Ñoom nag dañoo bëgg ñëw leeral, dëkkandoo yi tamit ne dañoo bëgg ñëw leeral. Léegi ñu déglu lii, après gars yi dugg, ñu déglu lii.
Waaw.
Wala sama doom dem prison, man maa jëloon cat ak làmmiñ numéro 2 bi utiliser ko, ñu avoué sama mag bi ma bokkoon ndey ak baay avoué. Léegi wër na ma, jotuma, yóbbu na sama doom prison. Léegi xale bi woo nañ ma démb ne xel mi dem na parce que day crise. Te démb dem naa fa, dañ ma ko nëbb ba ci guddi gi laa koy soog a yëg. Sama borom kër la am ku ko wax. Maa ngi nii nag, ñëpp daw nañ. Papa dundoon bu papa dundoon kon lii yëpp du am.
Non, comprendre ma, lu ngeen bokk yéen ñaar?
Moo nàmp jox ma, moo ma magee 13 ans. Moo nàmp jox ma, man maa nekkoon ci tataay di liggéey. Moo nàmp jox ma. Léegi daf ma war gis ba xale baa ngi prison, ñu yokkal xale bi ne 19 ans la am, te xale bi 17 ans la am. Mi ngi Rëbës. Taa ami envoyé naa ko vidéo bi yëpp, envoyé naa ko taa ami. Sama doom bu góor moo jotee doomam bu jigéen. Léegi sama doom fekk moom moo ne sama doom ji doom góor jigéen. Ne ba muy dem sax yére da kaa àbb, te ba muy dem li mu sol man maa ko jënd jox ko ko. Léegi nag ñu def xale bi double plainte, xale bi mi ngi Rëbës, nee na 6 mois ñu soog ko àtte, avocat bi loolu la ma wax. Te xale bi nekkatul de. Te avant loolu xale bi da doon daanu chaque année, bu nawet du jub si day daanu. Ma taxaw ci ëtt bi ne leen kii mi ngi commencé départ. Xaw ma nag xale bi changé na, xamatuma. Man mi yaayam maa ngi yor lii, xaw ma damay dem rek, waaye xaw ma man mi yaayam après lu may daal.
Léegi yow ak ki def loolu yéen a bokk ndey ak baay, nga diwoo cat ak làmmiñ, mu avoué ne moom moo def sa doom lan?
Moo ma liggéey, ma arrêté oto yi, wër na ma ba sonn, amuma. Léegi mu jaarale ko ci koo xam ne si jaarale ko sama doom. Moo njëkkoon a ma suuru, mu ne li ngay xeeñ neexul, li ngay xeeñ neexul, yow lan la, rëbb naa la ba sonn, yow lan la, yaa mën a lijjanti xaalis, man mënuma lijjanti xaalis. Taxaw wax. Kon man bu ma deewoon sama doom day torox, ku koy téye? Ku yóbbu sa doom prison mooy téye sa njaboot. Ñaata jour tey la fa xale bi am? 19 jours. Bii mooy deux fois muy piqué crise. Nga ne mbokk la la jàmbur di defal, mbokk du la ko defal. Deret.
Yéen tamit bu leen ma baal, fii am na loo xam ne dafa diis ci man kese. Kii ki yóbbu doomam prison, ki jafur ba yóbbu ba mu ñëw avoué moo yàq liggéey kii def lépp, ñoo bokk ndey ak baay.
Voilà.
Waaye yéen man tee maa yuuxu sàllandiku.
Taxaw ne yaa mën na lijjanti xaalis, man li mënuma lijjanti xaalis. Léegi xale baa ngi noonu, parce que ay lebu nañ, xale baa ngi noonu piqué na crise. Xale bi dañoo woon dañ koy scanner, xale bi nee nañ ma départ na, fan laa jëm fan? Avocat bi nee na moom xamatu ci dara. Plainte bi ne xale bi day tappale, te xale bi crise na ñaari yoon, gendarmerie Kër Massar ak démb Rëbës. Xale bi léegi nag bu deewee léegi après ñoom ñu téye ko, ñu jël ko suuli ko.
Waaye yéen kon yéen a ngi may seetaan di dégg lii ba pare ngeen ne pat ak moom mbaayee ma mbir mi. Léegi nag boo wàccee waxal.
Yaakaar naa ni may naa leen tuuti, ah, dégg ngeen benn xale bu jigéen, dinaa ñëw si moom it, ku dof la kii doon wax li xale bu jigéen bi, parce que déggante nañ téléphone, mujj bi ay saagante sax lañ tëjee maak moom ak jëkkër ji, parce que moom wérut. Dinaa wane numéro téléphone am fii ngeen xam ne wérut. Famille bi, bu dee yéen a ngi may seetaan, def leen seen demande, ñu déglu seen version, lan moo xew, ngeen expliquer ñu. Dëkkandoo yi tamit def demande. Ah, mën nga rekap moom yu ñaan volume. Waaleykum salaam, ñu ngi leen di déglu, lan moo xew?
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Sama rakk la.
Ñoo bokk ndey ak baay, mu may yàq. Doomam moo taal sama néegu doom, lakk juróom benn éponge ak ñaari lal, muy wër di yàq suñu der, di menacer, di menacer sama doom. Su commencé di menacer, génne paaka. Yaayam bu ko gisee muy ñëw, mu dugg ci néegu maamam ne ko waxal ndey ba mu tëdd, mu nëbb, mu tëdd tëju. Bu ko defee xale bi ne ko duma ko tëjul ndax moo ma tooñ, yàgg na 5 ans mu ñuy menacé. Dama sës, dama sës, moo tax ma ni nañ dugg live. Bëgguma woon sax dugg, damay seetal sama der, na ma bàyyi, jotew ma ak moom dara. Man maa waroon def live te defuma. Tooñ na ma tooñer bi ko doomam commencé di menacer, mu commandé yango dem kër ay gorom, dem toogi fa. Sama yaay wuti fu mu tëdd, samay doom ñoo ngi nii amuñu matelas bu ñu tëdd. Su ne benn matelas la ñuy taal ak benn njegenaay amul, lu mu wax du dëgg. Man nag damay setal sama der, na ma bàyyi, lijjantiwuma ko bu ma lijjanti, na ma babba samay njaboot. Moom moo xam luy sëriñ, man xaw ma sëriñ. Su ma naree sëriñtu ma lekk ko maa samay doom. Am naa droit nag sama doom feebar ma dem ci sëriñ wut ay ñaan faj sama doom. Moom moo tal sëriñ, man aw ma jotu sëriñ. Ku ma xuloon nag yaa ma tooñ. Sénégal yépp xam nañ ne moo ma tooñ, mu tourné di yàq sama der, na ma bàyyi. Waaw, na ma bàyyi. Waaw.
Waaw, léegi mën nga ma déglu tuuti. Yow, yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, yow yaay mag. Yéen yéen a bokk kër bi ngeen dëkk wala bokk leen kër bi ngeen dëkk?
Bokkuñu kër, fii laa dëkk. Heure bu problème bi commencé ma dem pour sauver samay bakkanu doom. Waaw, doomam heure bu nekk menace rey, duma toog nag.
Lan moo tax doomam bi di leen menacer naan da leen di rey bay ñëw di taal kër gi?
Dañ koo xam, tongal ñu rek, tongal ñu rek, nañu bàyyi. Waaw, samay doom a ngi nii amuñu fu ñuy tëdd. Waaw, sama benn sët bi dañ ko yóbbu kër papaam, fa lay tëdd. Sama doom bu jigéen bu mag bi moo ngi tëdd ji ba Medina Kel, ki topp ci moom fii lay tëdd. Bu guddee ñu tëdd fii ci kaw lal bi, sama beneen doom bu jigéen bi lal fii tëdd. Loolu yëpp maa ngi koy muñ. Taxaw ma nag ne ko fay ma, na ma bàyyi, dama ko ba, na ma bax. Duma tooñ ba pare du dugg ci live bi di yàq sama der. Man damay setal sama der. Su fekkee man dëmm laa, moom it dëmm la, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Xalaatuma woon dugg ci live naan damay live di ko yàq. Segam nag moom moo ma mën a yàq, bàyyi naa kook Yàlla.
Léegi moom nee na daa jënd garabu dëmm mu def ko ci néeg bi nga jëfaru xaw ma lan ak lan, nee na yaa ko liggéey. Loolu loo ci wax?
Bokkuñu sax fu ñu dëkk, bokkuñu sax fu ñu dëkk. Waaw, bokkuñu sax fu ñu dëkk. Maa ngi dëkk fii Grand Médine, moom mu dëkk wetu kër Aldo. Bokkuñu sax fu ñu dëkk. Waaw, damay xëy dem liggéey, su ma jëlee sama glacé dem jaayi, su ma wàccee maa ngi sama kër di daw ay coow nag. Moo tax jaay bi ma doon jaay sax ca koñ bi dama ko arrêté, bugguma dugg fenn ñu ne moo ngay amee raq ja lépp di daw. Ma jël sama glacé teg ko ci buntu kër gi fi ma dëkk, na ma bax. Lijjantiwuma lu mu am, lijjantiwuma lu muy def, na ma bàyyi. Waaw.
Léegi yéen doomam bi ba mu ñëwee gendarmerie wala police jàpp ko, yéen da ngeen porter plainte wax ne da leen doon bëgg rey wala yooyu, da ngeen ko bind ci dossier yi wala lan?
Néegi ku mu taal kooku moo porte plainte. Xam nga nag néegi ku mu taal kookoo porte plainte. Léegi nag mu bëgg ma cee dugal di yàq sama der, ne man maa tëj lu doomam, te musuma tëj lu doomam. Ki mu lakk néegam dina dugg dina wax ndax man damay setal sama der, na ma bàyyi. Koñ bi ñu dëkk yépp, àddina yépp xam nañ ni moo tooñ doomam, nekkul ci dëgg. Léegi nag sëñ bi duma toog di xaar ñu may rayal. Ki nga xamante ne nag moo taal néegam, moom moo porté plainte, fóot na ay yére doomam, mu dagg liñ ga. Boo naan nag damay muñ, muñ am na foo xamante ne daf fay yem. Waaw, soo amul nag pexe di nga dem fa yoon nekkee benn ba xam ne doone benn, di nga fa dem ñu àttaleen. Waaw.
D'accord, léegi jox ñu sa doom bi, bu dee mën na expliquer clairement, jox ñu ko sa doom bi ñu déglu ko.
Dañ la tooñ, sa yaay lañ takk, dangay taxaw sa deru yaay.
Bëgg Fallou, mën nga tëj sa micro ba ñu ñëw si yow. Tëjal sa micro, dinaa ñëw si yow. Merci. Kan moo nekk si téléphone bi, si kii bi, live bi, keneen ki?
Taal néegam ci porte.
Waaw, soxna si, na nga def? Problème bi yëpp fan la démarré? Mun nga si ñëwal ndànk-ndànk, lan moo xew? Problème bi yëpp lu ko andi ba moom mu ñëw ci TikTok bi ne yéen a tëj doomam, doomam mu ngi ci kaso bi fii ak 6 mois lañ ko war a àtte? Lan la débuté lépp lépp lépp? Wax ñu ñu dégg.
Waa, doomam moom lay njëkk a menacé. Bu jugee menacé ko, mu ut fu mu dem, dem kër goroom toogi fa. Man maag sama maam, ñu ku nekk dem uti ji foo tëdd. Xale bi daf maa yàgg menacé: dinaa la rey tant que jëluma sa bakkan, duma am jàmm. Man samedi boobu ma dem fanaani ji sama kër xarit. Sama rakk bu jigéen woo ma ne ma diw taal na sa néeg bi. Ma ne ko taal na ko? Ma tudd Yàlla ne Allah kubar. Ma ñëw, ba ma ñëwee koñ bi fees dell dell dell. Waa koñ bi ñoo ma doon fayal. Barigo ndox bi nekk suñu ëtt, mu jël ko tuur ndox bi. Waa koñ bi di ma sotti ndox. Man ma ba ñëwee ma woo sapeur, sapeur ñoo ñëw, ñu xool, woo police ñu ñëw. Waa sama yaay mi muy takkal nag yoonam nekku si. Man mii maay ndeyu mbill bi. Man su amee lu muy wax man la war a waxal. Ki muy takkal yoonam nekku si. Takkul, naanul, liggéeyul kenn. Li muy wax noonu dara amu ci. Naan sama yaay moo ko liggéey, dara amu ci. Waa am sama yaay am na droit doomam nag kenn du ko rayal. Am na droit wax loolu. Muy wër naan sama yaay moo tëjlu doomam. Sama yaay tëjluwul doomam. Man mii di nday mbili bi, man maa dem bind sama plainte. Waaw, ñun damaa sonn, damaa sonn. Chaque jour dinaa la rey, dinaa la rey. Nit ki nag su jógee naan dinaa la rey, di nga dem si yoon. Waaw, preuve yu leer naññ lañ yor yépp, mi ngi suñu téléphone. Yaayam.
D'accord, léegi góor bi moom day tox yu bon wala day naan wala lan la?
Man loolu moom wóoruma, dëgg Yàlla.
Léegi parce que da nga ne yaayam la njëkk di menacé, ba yaayam bu ko menacé, yaayam day dem kër goro yi avant mu leen di menacé yéen.
Waaw.
Yaayam bi ko jur ko mooy kii duggoon ci live bi, kooku la njëkk menacé.
Waaw.
Léegi mu bàyyi kooku, mu ñëw di menacé sa yaay, déeta waay mu ñëw di dagg seen ligne, dugg sa néeg, mu taal néeg bi.
Preuve yu leer naññ lañ yor. Sama néeg la taal. Avant loolu taal bi dimanche bi, samedi bi la fekk sama yére ci ligne bi yëpp mu dagg sànni, naan tey laay kat sa ndey, di ma saaga. Ma vocal yaayam, tegal ko audio yëpp, ne ko déglu, gis nga li ma def. Man nag damaa sonn, damay dem ci yoon. Waaw, mu ne bu ma ci seet loo bëgg def ko, dinaa la ci fekk si. Léegi mu tourné waat di yàq sama yaay. Yaay, sama yaay lu si yoonam? Sama yaay yoonam nekk si lu mu ko waxal tooñ ko. Lii waruñu ko woon sax def, wante dafa ñaaw li mu def. Rafetul.
Yow moom yaayam, xale bi nekk si kaso bi, yaayam ak yow sa yaay yéen a bokk ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Léegi maanaam daal moom ñaataat la am?
Xale bi 2007 la.
2007 la judd.
Waaw.
2007 ak léegi mooy maanaam am na 19 at, am na 19 ans bu ma juumul.
Waaw.
Parce que yaayam mu ngi naan doomam 13 ans la ma, 14 ans mineur la. Kon du mineur.
Du mineur.
Am na 19 ans.
Waaw, 2007 la.
Ah, yaayam dama dégg si vidéo bi yaayam naan doomam bi xale la, mineur la, mu ngi crise ki kenn xamut.
Waa, xale dina def lool.
Ah, xale bu réew moom lii rek ko koy faj de balaa ñuy commencer si dara moom. Xale bu nekkee si kër, may ma tuuti, xaara, may ma tuuti, may ma tuuti, tëjal micro bi. Dama ni exemple la pour ñëpp. Man bu ma bokkee ak yow ndey ak baay, sa doom di la menacer yow en personne, ngay daw di ko nëbbatu, sa doom di ëlbatiku di menacer ñi nga bokk ak ndey ak baay, ëlbatiku sax bay taal néeg, kooku da ngay dem police wala gendarmerie ñu tëj ko, na fa def at, na fa def 2 at, bu génnee mu yaru. Parce que ñu bari tey nanguñu yar seen doom yi. Da ngay gis ay nit yu bokk ndey ak baay, yow nga yar sa doom, ñoom duñu yar seen doom. Seen doom ñoom duñ sax mënal dara seen doom. Léegi seen doom day ëlbatiku bàyyi leen ñoom di bëgg ñëw di attaquer seen magu papa wala seen magu yaay, bay attaquer seeni doomu magu papa wala magu yaay. Léegi yow nga sàggan, nga tëdd rek, mu jël paaka mu jam la ko. Après bu ko defee dañ koy tëj ci kaso benn 5 ans, 7 ans, ñu mu génn, yow ñu suuli la nga, c'est fini. Li nga def yow mii, Sénégalais yëpp kontaan nañ si. Yaayam comme amul fulla, doomam di ko menacer, mu war ko yóbbu police ne sama doom daf may menacer. Police def si moom liggéeyam, parce que lu neex doom neex na ndeem. Yow ba mu ñëwee si yow menacé la, di la saaga, waxoo, mu ëlbatiku di jël sa néeg di ko taal, nga dem police nga porté ko plainte. Parce que gis naa vidéo yi, ambulance ak sapeur pompier moo ñëw fay lakk gi. Boo taalee kër, de un, yàq nga alal, Si xale bu am 19 ans, buñ la nee jëndal saako ceeb, mënoo ko jënd. Dafa am ñu yarut seen doom. Loolu laa si bëggoon a ajouter. Donc bu yaayam ëlbati ko di dugg si ay live naan ñoo ma liggéey, ñoo liggéey sama doom ak ay waxuy daanu si saret la, mënu leen yàq. Li ngeen ko defa ko metti, bu ko mere it na dee. Loolu c'est donné pour ñëpp. Man bu nu bokkee ndey ak baay, sa doom yàpp la, man duma si wax dara parce que sa doom yow la yàpp. Boo ko porté wul plainte, bu lay rey yow lay rey. Mais sa doom bu ëlbatikoo di menacer sama doom, damay dem si yoon ne sama doomu sœur bi wala sama doomu frère bi mu ngi menacer sama doom ba taal na sama néegu doom. Dama lay tëj. Amul ñoo bokk ndey ak baay, amul sa papa sama cousin yaay la, amul mbokk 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 mbokk. Sama bopp moo ma la gënal, nekkul bañ naa la. Donc ni nga def yow, sénégalais kontaan nañ si yow. Buñ ko doon def léegi ñu bari yaru. Xale yi am 19 ans ki 17 ans, 18 ans, ay vaurien, ay banditisme, ay quinze ak ay tux yamba ak ay boy de puy de lañ nekk si dëkk. Yaay du yar, papa du yar. Léegi ñu bëgg jël seen reewande di ko won yaay, doyatul foofu, ñu koy won rakku yaay wala magu papa wala leneen bay taal ay néeg. Ana xale taal néeg, affaire de banditisme, ñu teg ko fan. Ñu ngi ñëwaat si yow. Bëgg Fallou, mën nga ubbi sa micro, mën nga ñu expliquer lan moo xew, loo si xam.
Asalaamaaleykum. Khady Camara ak Sophie Camara, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Sophie, Yàlla dénk ko ñeenti bant, ñetti yu jigéen ak benn bu góor. Khady, Yàlla dénk ko ñeenti bant, kenn ki mu ngi nàmp nii, liir la, muy Matar moom bu ñu tëj kaso ak Omar. Kooku da ko indi dénkaane fii Pikine si kër magam bu jigéen. Kooku rakku Sophie la. Dama dëkk ak ñoom lu ëpp 5 ans, xaw ma lu ko su ko ëpput. Ma xam leen bu baax, di ñëw ci ñoom, di leen fréquenté. Fu may njëkkee mooy de un, fu mu njëkk a wax ni magam bu jigéen da koy liggéey. Man foog naa nit bu lay liggéey du la toggal ngay lekk, su ma juumut. Lenn na kii buggu la, su lay toggal, su la toggee jox la ñam, doo ko lekk. De trois, ñoom seen problème, problème famille bu yàgg la, ndax Khady, kër gi seen këru papa la, da ko bëgg a aaki, moom mayul sa magam jàmm ci biir kër gi. Te lépp lu may wax, sama aqulaay taala laa ci wax, ndax sama diggante ak Yàlla moo ma gënal diggante ak nit. Problème kër famille bu yàgg la, moom moo dem ba indi rancunier. Fu may njëkkee mooy Matar dafa njëkk a sàcc téléphone Fatou Gueye, mooy rakku ndey ba bi mu taal néegam. Dafa njëkk a sàcc téléphone.
Matar mooy kan? Kii ñu tëj ci kaso bi?
Ku ñu tëj ci kaso bi.
Moo njëkk a sàcc téléphone.
Dafa njëkk a sàcc téléphone Fatou Gueye, mooy rakku ndey ba ki mu taal néegam. Ndax ñoom ñaar seen ñaar yaay yi dëkkuñu de, ndax Sophie day sëy kër jëkkëram, jëkkëram da kaa luwel. Léegi kër gi seen këru maam la. Léegi bu guddee xale yi dañuy fay ñëw tëdd, dañ faa am néeg. Néeg bi dafa am lal ak éponge boo xam ne dañ koy lal ci suuf. Ñii dañuy fanaan ci kaw, ñii fanaan ci suuf. Dafa njëkk a sàcc téléphone kooku, ndax moom néegam da ngay dugg néegu ñu si néegu ñoom ndey ba, après nga avancé doo dugg si néegam. Dafa njëkk a sàcc téléphone Fatou Gueye. Wax ji ma riirandoo am, dem police, demul police. Sophie mu ne leen kon ko ay mbokk lañ te téléphone ñu ñoo ko mën a am, nañ bàyyi lépp mu sedd, ñu bàyyi loolu mu jàll. Léegi bu ñu bàyyee loolu mu jàll, à fur et à mesure loolu moo dem ba doon rancunier, ndax xale bi au début tout allait bien, lépp lépp dafa baaxoon moom, wax dëgg neex Yàlla. Mais dafa jékki-jékki rek changé comportement, yor comportement bu bizarre ci koñ bi, di bëgg affaire de bandi bandilo, ay yor ay paaka, ku wax un deux trois mu tëb saaga la. Avant moo taal néegu ndey ba bii nii nii, dafa njëkk xeex ak ndey ba, xeex bu métti, dafa songu xeex ba papaay ndey ba jour ba fa la ko fekk, ma dafa tombé ma fa wàcc liggéey. Xeex boobu bëccëg ndar kam ay 2 heures 15 heures, man fa la ma fekk. Ba ñu àtte leen, wax jooju ñu lijjanti ko entre famille ba wax ji jeex, ba chef de famille bi woo leen, chef de nu mu chef de quartier bi woo leen, ñu lijjanti en famille, ñu bàyyi. Mais rancunier bi nag fa la tàmbali ba nu mu taalee seen néeg bi nii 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 nii. Parce que avant loolu, xam nga yaayam ak papam dañoo tàggoo. Léegi ki takk yaayam nii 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 dafa waxoon ni kooku du nekk si biir kër gi, parce que da ko doon menacé ba ñoom ñaar ñu xeex, mu dem jëli ay gangang, ay xale yu góor, ñu ne dañoo ñëw songu si jëkkëru yaay ji. Mais xam nga tamit nit kenn du yàq sa mbokk. Man jàmbur laa si ñoom. Man Kaliphone, man pël laa, maa ngi jóge ba Kolda. Dëkkandoo bu yàgg moo indi lii nii ci man. Wallahi azim, barke borom Tuuba, ma yaakaar fii ak fu ma jëm. Sophie nit ku baax la.
Sophie du ren melantaan sax bay def doomu jàmbur lu ñaaw. Wallaay azim, ku dee ak sa bàmmeel, sama dee moo ma gën a jege. Te lépp lu may wax lu ma leer lay doon. Wallaay azim.
D'accord, maa ngi ñëwaat si yow. Baal ma tuuti, maa ngi ñëwaat si yow. Tëjal sa micro, ma am lu ma leeral. Sa doom mënul def jéeya, nga ëlbatiku naan da ngay yëg ay live pour diaboliser sa sœur, naan da ngay yàq sa deru sœur, naan sénégalais kaay leen, sama sœur dafa bon. Lan moo tax sama sœur bon? Sama sœur moo tëj sama doom. Waa sa doom bu bëggee rey sa sœur wala rey sa doomu sœur, da nga bëgg mu seetaan ko ba jour ñëw mu rey ko. Ñaata nit lañ ko def biir Sénégal? Ñaata nit ñoo toog ci biir Sénégal, seen doomu sœur rey leen, wala seen frère rey leen, wala seen doomu papa jiit la rey leen? Leçon la pour ñëpp. Képp ku dëkk ak sa frère wala sa sœur wala sa cousine wala sa cousin, mu lay defaral trouble, di la menacer, yóbbul ci yoon. Ñu tàllal nuunu naram. Xam nga mu ngi naan 19 jours la fa am, na fa def 30 ans. Bu rayoon ñii tey, yaay bokk si ñii di togg dëj bi. Après say doom dund, say doomu sœur dee. Lu neex seen doom yi neex na leen. Buñ leen ne yar leen seen doom yi, du ngeen yar seen doom. Fii ku fi yarul doomam, ëllëg yow lay sonal. Ngay ëlbati ko naan day crise. Bu crise, kaso ba am na infirmerie, dina fa fekk ñu amee sida. Crise du dara. Kaso ba am na ñu amee sida, am ñu amee tension, am ñu amee tuberculose, ñu ngi foofu di faju. Crise moom taxul mu génn ci kaso bi. Yar leen seen doom yi. Ngay ëlbatiku di dugg ci ay live di wane reewande. Lu ma si gën a métti, man bu ma nit andi lay live, damay bëgg version keneen. Démb lañ ma jox numéro, ma ne ko: "Soxna si, na nga def? Dañ ma ne nii kanaa dama bëggoon déglu sa version", parce que man noonu laay def, bu kaa amee dama bëgg déglu ñaari version yi, bu ñuy ñëw ñu ñëw. Mu ne ma: "Ku la jox sama numéro?" Ma ne ko: "Loolu duma la ko mën a wax. Jox nañ ma vidéo bi, expliquer naa la, bu dee bëgg nga bu may live nga ñëw." Mu ne: "Waaw, naa ko may ba suba, parce que tey dafa naan ay garab, dafa amee xaw ma lan, xol buy méttee kii kenn xamut, dafa naan ay garabam." Démb live ma, tey ma ñëw, ma contacté ñële ne leen ngoon dinaa live. Ma contacté ko moom, ne ko: "Soxna si, na nga def? Live bi ngoon, bu dee da ngay ñëw, bisimilah." Mu ne: "Balaa may ñëw, wax ma ku la jox sama numéro." Ma ne ko: "Soxna si, sa numéro kul ma ko jox amut sens. Bu doon dañ ma jox sa numéro, ma saaga la wala wax la lu bon sax, à la rigueur. Man sama numéro adduna yëpp am nañ ko. Wally Seck numéro am adduna yëpp am nañ ko. Youssou Ndour numéro am ñëpp ko am. Yow foo toj bay naan sama numéro ku la ko jox?" Rek mu naan xaw ma lan, reem ndeyam, réew ndeem, boo may réew ndeem. Ma ne ko: "Man boo ma dugalee si réew ndeem, ma toj sa nangam taanu ndey. Réewoo sax. Sa numéro yi dinaa ko ne si live, àdduna yëpp am ko. Yaay kan? Foo toj numéro Tigo? Doo commerçant, doo bureaucrate, doo fecckat, doo ab salaamaaleykum, doo dara. Wala kaana bu luwe nga ngay toog naan ay sama numéro." Yambar bi jëkkër bi ko takk léegi, parce que ancien jëkkër fase na, naan way sama jabar am na droit wax foo koo jëlee numéro, wax nañ ko avocat bi. Man ñii ku ñu yëpp. Ma ne ko: "Boo amee loo jël avocat, doo ko dimbali sa doom bee mu génn kaso bi, nga naan ay avocat ku la jox numéro. Kii moo jox kii sama numéro, dañ ciy tëj nit kaso. Kii moo jox kii sama numéro, dañ ciy tëj nit kaso. Numéro boo xam ne yow doo yàlla, doo yonenti, doo directeur, doo procureur, doo magistrat. Yow commerçant yi fii nga xam ne ñoom jaaykat yi yëpp ay milliardaires, seen numéro ngi si TikTok bi, ñëpp am ko. Woykat yi bés bu ne ñu naan ku soxla concert, sama numéro ngi nii. Jaaykatu sandwich yi si TikTok bi, chaque jour ñu ne 577 sama numéro. Man maa ngi nii, àdduna sama numéro dama ko joxe, damaa nëbbatu si ay numéro. Ay dof quoi, parce que amuñu lu ñu wax." Mujj bi ma bloqué leen, ma ne man bu ngeen may saaga, man damay nangamtaan seen ndey. Foofu lañ mujj. Donc nag looloo andi débat bi. Bu ndaw, mun nga ubbiwaat sa micro bu dee am na loo si bëgg dolli, après bëgg fàllu waxaat si, après sëñ Pape Mbaye ñëw, ñu jàll si leneen. Yaakaar naa ni message bi ngeen bëggoon jàllale leer na. Dafa bëggoon yàq seen der, leeral ngeen carte gi. Doomam moo réew, moo xamadi, moom ci yaayam bi nekk ab dof bu wéradi. Donc mu ngi noonu. Ubbi sa micro foofu, da ngay bës micro mu ubbi. Bu dee doom beñ kaso moom na fa def 30 ans. Ku bëgg rey nit moom bay lakk moom, nañ ko tëj, waaw.
Kale, man loolu rek laa amoon lu ma leeral, parce que li ñu naan àkkandoo dëkkandoo, da ngeen di yàgg ba doon ba ngeen doon ay mbokk. Te yàlla na yàlla defal jàmm rek, dolli ñu sutura biir ak biti. Bu dëgg féete, yàlla na ko yàlla leeral. Man loolu rek laay ñaan, te xam naa ne moom fa dëgg neex yàlla, moom ñam na.
Moom ñam na, jëkkëram jooju ñam na, ndax ñoom ñaar yëpp la doomam xeex ak ñoom, xeex na ak ñoom ba tàyyi. Man wallaay azim, barke borom Tuubaa, xeex na ba sonn.
Doom bi ñu tëj yàgg na xeex ak yaayam ak jëkkër ji.
Xeex na ak jëkkër ji ko takk nii, wallaay azim, barke borom Tuubaa bi ma yaakaar fii ak fu ma jom, ñoom ñaar xeex nañ loxo ak loxo.
Waaw, loolu day wane ne que xale bi xale bu terrible la, xale bu réew la.
Moom yaay ji may nañ ko iPhone 13, mu ne yaay ji amul dara lu muy doyee iPhone 13, na ko jox téléphone bi moom mu koy sinabee di ko tiktokee. Mu menacé yaay ji, mu ne day nangu téléphone bi far force. Dëgg la, doom dafa
Mbaa yow mbaa yow mosulaa door kurpañ rek.
Waaw, dëgg la, doom dafa neex si xol, mais sa
Non, yow mbaa mosulaa door kurpañ, yow mbaa mosulaa door kurpañ.
Non, man ñemewu ma, man xeex kan laa ni moom, man ñemewu ma, man maa ko dàq xeex.
Kon daal xale bu doy waar la.
Wallahi azim, billahi, waxuma pour dara, waxuma pour reetaan.
Non, li ngay wax nii amoo benn intérêt, parce que bu la wonoon yar da ngay taxaw, dëkkandoo yëpp dañuy taxaw ne xale bu yaru la. Xam nga tey bu doon xale bi daa nekk kaso, dama ni.
Te gis nga li ma lay wax nii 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 nii, xanaa kay yow noonu nee nga nit ki da lay liggéey, buggu la nu mu lay téyelee sa doom, sa ñaari doom. Omar bu mu yóbbu Pikine, beneen doomam bu góor bu topp ci ki ñu tëj kaso nii, Sofi moo ko yore woon. Matar mi, Sofi moo ko dugal liggéey, won ko métier. Mais bu mu demee ba ëpp ay loxo nag, génn si métier bi, nekk di taxawaalu. Papam bu waxee mu sànni loxo, yaayam tamit la même chose. Xaw ma day tux lu bon, xaw ma day def lu bon, man xaw ma, Yàlla rek moo xam. Waaye daal Yàlla ko Yàlla taxawu, changé ko ci barke Seydina Muhammad. Loolu rek laa amoon lu may leeral.
Jërëjëf, kontaan naa si yow. Merci dëkkandoo. Waaw, lii mooy àq dëkkandoo. Jërëjëf. Dëkkandoo day am fit. Xale bu nekkee si koñ mu yaru, bu ñu jékki-jékki woon tëj xale bi kaso, dëkkandoo yi dañuy génn ne xale bi ku yaru la, du siggi xool nit. Xale bi dañ ko tuumaal, dañu ko tooñ parce que mère bee dafa joteeg mère bee. Dëkkandoo yi dañuy génn témoin. Mais tamit luy dëgg rek la dëkkandoo yi génn wax dëgg, nañu waxante dëgg. Xale bu nekkee si koñ mu yaru, mu baax, mu nekk si tolof tolof, dëkkandoo yi dañuy génn ne xale bi dafa yaru, dafa baax, du siggi xool nit. Képp kuy liggéey si koñ bi, xale bi mooy ñëw sax di la jàppale. Waaye xale bi bu nekkee si koñ bi mu terrible, mu sonal nit ñi, di dóor papa, di dóor yaay, di dóor tante, xale bi buñ ko jàppee tey, dañu bëgg dëkkandoo yi ñëw naan noo xale bi ku baax la woon, minute bu ne mu ngi doon dem jàq ja. Duñ ko def de. Dañuy ñëw wax luy dëgg bi, te dëkkandoo bi wàcc wax na dëgg bi. Police sax bu ko soxlaa dossier am, dëkkandoo di nga ñëw nga gën a dolli xale bi ku terrible la. Buñ ko naroon tëj ñaar, ñu tëj ko 10. Waaw kay. Bu ndaw, ubbi sa micro foofu, loo bëgg dolli, après ñëw si sëñ Pape Mbaye mu wax si xalaatam, après ñëw si beneen cas bi. Ok, ubbi sa micro si kaw, da ngay bës micro bi rek mu ubbeeku.
Waaw, man mi ñu taal néegam, damaa bëggoon si sama der yaay, ndax ba muy wax naan yére bi ma sol dem gendarmerie, moom moo ko jënd jox ma. Lakk bi fekkewu ko sax moom. Daf lakk bi dafa am ba pare ba sapeur ñëw, police ñëw, ñu dem, moom mu soogay ñëw. Waaw, ndax daa demoon kër gorom. Su ne moom dafa jënd yére jox ma, moom ba tey lakk bi sax fekkewul. Comme bu mu ne moom moo jënd yére jox ma, man ma sol dem gendarmerie. Man mii di nday mili bi, man maa bind sama plainte. Sama yaay yoonam nekk si, ma bëggoon setal sama deru yaay. Lii waruñu ko woon sax def, ndax moom moo dugg si live, yaakaarul woon ni dinañ ko gis. Àdduna ñëpp a ko gis. Waaw, dañ ñun ñoo ko gis, ñun ñoo ko gisal suñu bopp. Ku ko gis daf ñuy woo naan lii pour lan la, lii ñaaw na, dafa ëpp. Ñun damaa daw ba sonn. Waaw, sama yaay mi muy wax dëkkuñu sax, moom takkul naanul bam naan moo ko sëriñtu. Moom bu naree sëriñtu nit mu lekk ko ak ay njabootam. Waaw, moom si boppam danaan yow Sophie takkoo naanoo, kon moom dina bëgg a tayle Sophie ci àdduna ñëpp di ko gis. Pour lan? Dañuy seetal suñu deru yaay. Waaw, preuve yi leer naññi lañ yor. Audio yi tamit mënuñu ko teg, audio yooyu mënuñu ko teg, yim doon wax noonu teg ko ci yoon, mënuñu ko teg ndax amuñu ci droit. Loolu laa bëggoon leeral.
D'accord, leer na, leer na, kontaan nañu. Ngeen gën a góorgóorluwaat incha Allah. Yoog sa yaay, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Bu toogee naan da ngeen ko liggéey ak dafa kii, dafa wérul, wérul di dem di ngeen naan jënd naa garab jooni jooni beeg garab baax baax beeg dañoo jëfaroog yi kenn xamut. Góorgóorlu leen, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Bu génnaatee kaso rek, bu ñëwaatee di leen menacer rek, ngeen porté jiwaat plainte, ñu tëjaat ko ba damm caabi. Loolu kese la.
Waaw, dafa am ñoo xam ne souvent dañoo añaan, dañuy teg bët. Sa yaay bu affaire am baaxee ak yow sa affaire baax, moom yaayam affaire am baaxut, moom affaire am baaxut rek dañuy mer. Noonu lañ mel bay sàcc sa téléphone, parce que sànq dëkkandoo bu ngi doon wax sàccoon na sa téléphone sœur, loolu amoon na.
Waaw, amoon na loolu, ñu dëgg mu jàll. Ñu
Ah, téléphone lan la woon? Téléphone lan la sàccoon?
iPhone.
iPhone.
Ñu dëgg mu jàll.
Ngeen bàyyi mu sedd.
Carrément bu leen dem yoon, affaire famille la. Ñun pare nañ si loolu. Léegi ñu ne ñoom, ñu ne moom duma may jàmm. Sama rakk bi si sama yaay lay yendu, man maay nekk ci kër ga. Léegi nii sax laa commencé di ñëw fii sama kër yaay, di dem di ñëw, ndax aw ma fu ma nekk. Waaw, mat benn matelas bi muy wax lañ taal ak benn njegenaay, six matelas lañ taal. Sama ñaari njegenaay ak sama rakk bi quatre matelas bi mu taaloon. Maa ngi dër sax ndax dama sama xol moo jeex.
Dama ne benn matelas ak benn njegenaay sax bu ko taaloon waru ko taal.
Waaw, mi ngi noonu.
Warul sax taal njegenaay, wax ma la ak muy taal matelas ak njegenaay. Fan la ko teg bay taal matelas ak njegenaay? Waaw, dina ko saf sàpp, parce que fu mu ne nii yu mel noonu moom doo dem prison, ñu lay def flagrant délit, mooy dans la semaine ñu àtte la. Comme yaayam ci boppam moo ne doomam, avocat bi neen dans 6 mois, mën na ëpp sax 6 mois, mooy instruction la tëdd. Parce que ku dem bay taal ay kër ak loolu, dañuy jàpp ne que yow mënoon nga rey nit. Donc lu saf sàpp mooy dal ci kawam. Gisagul dara. Waaw, na fa yàgg.
Ba baal ma ak.
Waaw, jërëjëf. Li ngeen bëggoon mu leer leer na. Comme moom live bu mu dem, vidéo bi ngeen ko xoolee 200 personnes la fii, 8000. YouTube bi nga koy def direct, àdduna yëpp gis nañ ne moo la tooñ ba pare bëggoon tuumaal sa yaay, bañ leen ba tëdd si suuf bi.
Sama yaay ne dañ ko deret man su amee lu muy wax, sama yaay mi muy waxal yoonam nekk si. Man mii di nday mbili bi, man mi ñu taal sama néeg, man maa war a wax. Man maa waroon dugg ci live bi, live defuma ko ndax kon àdduna ñëpp a koy gis. Lii dafa ñaaw. Waaw, moom bu amee lu muy wax na ñëw jàkkaarloo ma ne ma diw yow laay waxal. Mu sama yaay si boppam na ko bàyyi tout tranquillement, ndax moom defu ko, defu ko, waxu ko. Waaw, affaire live moom xamante ne day fépp lay wër, fépp àdduna ñëpp ko gis. Ku ko gis ne waa yéen lii pour lan la, yéen yi rafetul. Sant nañ Yàlla bu baax ndax ñun chaque jour lan la ñuy bañ, diw yéen a tooñ. Góor gu nekk war nga bañ lool. Sant nañ Yàlla nag, àdduna nag ñëpp seedeel nañu suñu yaay nu mu mel. Ay doomu jàmbur lay nekk lay fat ci biir kër gi, ñuy togg di leen jox ñuy lekk ba suur, xoolul ku mu jur ak ku mu jurul. Waaw, ñi fiy añee kenn dëkku fi. Yéen ñi dafa ñaaw.
Am na solo, message bi jàll na. Jërëjëf, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf.
Sa plainte bu ko retiré de, bul mos a retiré plainte ba. Heureusement sax defeere nañ ko, mu ngi 100 mètres. Boo ko retiré woon sax, procureur teg na si loxo ba pare.